Yi di jël bale di bale.
Mais Mais Imam, aussi il faut ñu taxaw foofu parce que situation carcérale bi aussi métti na. Bu ñu naree continuer di jàpp aussi, dina compliqué.
Waa léegi da nga bëgg ñu bàyyi leen?
Non, pas ñu bàyyi leen.
Loolu Yaa ma war a poser question, mais dama lay poser question.
Mais ñu xool ban méthode lañu mën a teg. Non, loolu loolu parquet bi Peut-être dinañ ci dinañ ci tontu, mais quand même.
Déedéet, dama bëgg a laaj yow lan nga bëgg. ñu seet Ñu seet lan.
Quoi qu'on puisse dire.
Déedéet, déglu ma ñëw. Ñu léegi ñaaray am, man nangu naa benn bi. Nañu delloo li ñu sàcc, ñu libéré leen comme ni ko procureur waxee. Waaye dama ni sàcc yi dafa am ñoo xamante ni dañu di kumba am ndey ak kumba amul ndey laal la. Bu ñu leen laalee, presse bi jóg, lenn ci presse bi, du ñëpp de, daal di commencer médiatiser affaire bi. Mais am na ñu ñuy jàpp te kenn médiatiser wu ko. Xaalis a ngi dugg ci réew mi bu weex tàll boo xamante ni mu ngi jóge ci ñoom. Ñiy négocier ñu ngi jaar ci suuf di négocier. Tu crois que réew mii ñu naan ay dafa naqareeg yooyu, réew maa ngi dox de.
Ah, gars yi nee nañ dafa metti, xaalis bi circulé wul, dara doxul, économie bi dafa taxaw.
Xaalis bi mu ngi circulé. Xam nga lu tax mu ngi circulé? Yow fii ngay liggéey, weer wu dee borom kër gi du la ko amel. Dëgg la wala déet? Yaa ngi koy fayu ko comme na nga ko doon fayu. Émission yi fi doon dox ñu ngi dox. Ñu ngi dox.
Waaw, mais convention yi la téye nañ ko nag, imam. Convention yi moom téye nañ ko parce que budget bi depuis 2024 la woon ba tey.
Convention yi d'accord naa, maa ngi ciy waxtaan ak kilifa gi léegi rek bi may daa waaj a dugg ci plateau bi. Mais convention yi, réew bu demee ba nga xamante ni dañ koy teg ci jub ak jubal ak jubbanti, dafa am yoo xamante ni dafa daan am, dootul amati. Rien ne sera comme avant. Il faut ñu nangu loolu.
Waaw, mais yéex na nag.
Néewuñu Néewuñu bu benn ministère signé convention ak benn maison de presse. Néewuñu bu benn directeur wala boobu benn responsable boo xamante ni yaa ngi yore ndombal tànk ci réew mi bul signé convention. Non, mën nañ ko signé parce que ñun yéen a ñu fi nekkal. Ñun ñoo leen nekkal ci kaw. Kon lii rot ci ñun ngeen ñu koy jàllaleel ba ñëpp di ko jot, di ko jot. War na loxoy Kajoor day weesaloo. Mais d'accord naa ak yow. Ñun d'accord nañ.
Man moom loolu moom boo ko waxee rek mun nañ juboo ci point boobu.
Convention yooyu d'accord nañ ci bu baax a baax a baax. Bañuñu ko, duñ ko bañ, duñ ko mas a bañ. Mais réew dafay toll foo xamante ni jàppal ma jàpp la. Ba mu dem ba tànkam dëgër. Su tànkam dëgëree, yow laal la, dootoo demander ay convention. Wax naa la ko à Tivaouane, nee naa la. Da nga dem tey ba li ñëpp am te mu nekk liñ naan jaaykatu taabal boo gis magasin moo nekk ca xel ma. Ñun foofu lañ jëmee Sénégal. Mais ñëw tey jii, ñëw gis madame Ndiaye signé ak moom convention, par mois danañ la jox 50 millions wala danañ la jox 3 millions. Léegi fu ñu woote na nga ñëw couvrir ñu. Loolu baax na torop, am na solo torop, mais fa ñuy jëm egg, danañ dem ba egg foo xamante ni mooy gën convention yi ngeen daan signé, yi ñuy signé ak yéen wala yi ñuy doxal ak yéen, mooy gën yi ngeen daan signé.
Imam, xam nga wax mooy indi wax, doguma la, parce que am na dogal bu ministre, suñu ministre tutelle, noonu laa ko mën a waxee, muy Aliou Sall. Da jël dogal par rapport ak ñenn ci site internet yi wala chaîne internet yi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi. Am na nag kuréel gu ñuy wax CAP. Jot na ci génn sax am ay kàddu yum ci Et autres.
Gis naa leen.
Mais quand même foofu tamit ministre bi war na mën a xoolaat décision bi nga xam ne jël na ko. Parce que tey mënoo taxaw nga jël benn secteur muy créer emploi, di générer ay ressources. Am na ñoo xam ne ci loolu la ñuy ñaq, ci la ñuy daan seen doole.
Dëgg la.
Peut-être am nañ ay entreprises yoo xam ne dëgëragul dëgër gu tax ñu am lépp luy norme pour ñu mën mun ko matal. Ñooñu aussi war nañu xool naka la ñuy alléger seen situation pour ñu mën a liggéey aussi. Parce que ñoom dañu, yéen da ngeen fi nekk pour créer emploi mais pas pour wàññi.
Merci, pare nga.
Waaw.
Mën naa la tontu, s'il te plaît?
Waaw. Allez-y, waaw.
Est-ce que gëm nga ni Jakarta maan yi ay sénégalais lañ?
Bien sûr.
Est-ce que gëm nga ni tey jii ñoom ñëpp ci départ bi dañ doon taal seeni scooter di génn ne liñ leen wax ni réglementé leen seeni moto yi ngeen yore ak assurer leen seen bopp ak seen moto, dañ ko doon bañ? Bëri na ñu ko ci doon bañ. Est-ce que yëgoon nga lool? Yaa ngi doon def micro trottoir.
Demoon naa couvrir seen activité yëpp.
Léegi ma laaj la laal la léegi li valable ci Jakarta man boobu nga xamante ni day wut dépense bu mu yóbbu këram, ba mu dem am conscience ne pour ma mën a jariñoo suma réew, il faut ma participer ci suma réew. Mais li valable ci Jakarta man yooyu valable ci journaliste yi nga yaakaar? Question bu may posé la. Léegi Jakarta man yi ñoom xam nañ ni fa ñu nekk ak li ñu leen waxoon tey jii, gis nañ njariñ li tey. Mais maison de la presse yi ngay gis, patron de presse yi ngay gis, yaa ma gën a xam na mu demee.
Weñ gi dafa xuur ca mbànjaxaay ga, dafa yàqu ca mbànjaxaay ga. Xam nga loolu mooy lan? Mooy tekki ne bi ñu demee ba président Macky Sall di fi jóge, ñu dajaloo góorgóor, du ñëpp nag. Du ma leen ci yéen.
Del leeral.
Waaw, du ñëpp nag, du ma leen damay ma lay wax. Mag mooy wax. Ñu góorgóor dem ca palais di négocier ay yoo xamante ni alalu askan wi la ak alalu réew mi. Président Macky di leen ko jéem a baale wala mu leen koy jéem a mbakkar faygul. Mais quand même, c'est du n'importe quoi. Loolu ku ko def ba pare nag.
Imam, sa olof xóot na nag, allez-y.
Mbakkar feggu mooy bon, xaw ma.
Allez-y, waaw.
Wolof yooyu, wolofu Saalum Saalum la. Yooyu ki ko def ba pare, yow ñi nga xamante ni ñoo ñëw bees ci campagne bi, ñu avertir la, alerter la, ne la yaa ngi dem ñu lay defal loo xamante ni bu ñu Yàlla dogalee bañ toog ci réew mi, loolu moom loolu ñuy njëkk a régler. Waaye bu ñu ñëwee ba koy régler nag, wax dëgg Yàlla war nga nangu. Te beneen bi ci des nag, ku yor kër boo xamante ni da nga fay gagner ay millions, da nga fay suturlewoo ay millions, gérer kër gi d'abord.
Waaw, mais dañu yemale ñëpp.
Waa Léegi est-ce que fii da ngeen fi dajale ay facture ndox ak courant? Bu ngeen ko dajalee, ñu ñëw coupé de. Te buñ ko coupé, xanaa groupe ngeen di taal wala ngeen taal moto pour génn ndox moteur lan la. Xam nga mbir mi, c'est très facile. Ñu expliquer ko ba askan wi dégg ko, mën ko comprendre. Léegi Jakarta maan yi, ñu ngi leen di féliciter, ñu ngi leen di encourager. Tey 3 mois lañ leen mayoon. Fi mu ne nii ñaata mois romb nañ ko? 6 mois. Mais loolu dañu ànd ak tekk ak tey, waxtaan ak ñi ñu war a waxtaan ak ci yar ak ci teggin. Mais laal la yaa ma gën a xam lii may wax. Am na ay nitu presse yoo xamante ni mënuñu tey sosu ci ndëngte, sosu ci ñàkk a respecté li nga xamante ni moom la sarti réew mi tëral, sosu ci ba pare nag wëlbatiku ñi jiite réew mi ñuy acharné wu seen kaw, di leen yàq lu mel ne xeme. Wax dëgg Yàlla nag, kooku boo nee démocratie moo war a am ci réew mi wala tolérance moo ci war a am, tolérance bi da nga koy njëkkee ci say plateau ba pare. Néewuñu la nga ni Ousmane Sonko ko gong, néewuñu la nga ni président Diomaye ko gong. Nul n'est parfait. Mais del sóoraale ni am na ñoo xamante Yàlla ñoom ci boppam Yàlla da leen a jël teg leen fi. Waaye tey ji ngay signaler gauche, di signaler droite, te kenn xamul gauche nga jëm wala droite nga jëm. Ba pare nga wëlbatiku, boo demee ci difficulté wala ñu ne de cuut benn fay sa benn signal rek, nga commencé bëgg a yanu àdduna bi. Loolu doxalu ko. État dañ koy jàppale. L'état, c'est nous, c'est pas Ousmane Sonko seul et c'est pas Diomaye seul. L'état, c'est nous, nous dans nous, avec un grand S. Kon nañ ciy sóoraale loolu. Am na loo xamante ni bu naree taalum réew wala mu nar a yàqum réew, kilifa dañ koy respecté.
D'accord.
Dañ koy bàyyi xel.
Je pense que côté point boobu leer na, ñu tëj ko très rapidement. Ñu mun a avancer tuuti. Parce que gis nañu aussi li nga xamante ne moom mooy poste bi DG bu CICES yëkkati. Mu bokk ci yéen. Mu jëmale ko ci ki nga xamante ne moom mooy chroniqueur Badara Gadiaga, ci wàllum diplôme boo xam ne amoon na ko bi muy occupé poste boobu.